Xam naa li tax nga mer. Meruloo ndax ku jigéen ki daf la laaj xaalis, meruloo ndax daf la laaj tamit ay matériel. Déedéet, taxul nga mer. Du sax sexe moo tax nga mer. Que ndaw si baax ci lal bi wala mu bañ a baax ci lal bi, loolu taxul tam nga mer. Meruloo ndax dafa xees wala dafa ñuul, loolu taxul nga mer. Ñaari raison yi moo tax nga mer ndax moom. Benn mooy danga mer ndax dëgguwul ak yow. D'ailleurs sax doo genre nit ñooñ nga xam ne dañuy juger nit ak passeem. Waaye ndaw si mënul comprendre ni niroowoo ak yeneen góor ñi. Te menul ni sax li ngay xalaat. Li nga bëgg mooy muy ubbeeku ci sa kanam di la wax dëgg pour nga mën ko jàppale. Te li lay énervé mooy dafay def semblant. Deuxième chose bi lay énervé mooy dafay xalaat ni mën na trouver keneen ku la gën. Lépp loo xam ne mi ngi la koy laaj, danga ko koy defal ba danaan la sax dama la bëgg, waaye yow ci sa bopp xam nga ni day fen. Waaye comme nit ku baax nga te nga yàgg koo wax ne ko dama ñëw ci sa dund pour dimbali la. Soo ko waxee nag day ree ni la waaw, xam naa, xam naa, waaye yow ci sa bopp xam nga ni au fond de toi que waxul dëgg. Waaye fi mu àgg tey jii, yàgg nga koo wax, daaw la déglu, waaye xamoon nga bu baax ne dina fa àgg. Bi mu commencé di gas kàmb gi, newoon nga ko s'il te plaît, arrêtel kàmb gi ngay gas. Danga ko ko doon wax nag ngir amour bi nga am ci moom, ni ko bàyyil kàmb gi ngay gas ndax kàmb gi dina la yóbbee musiba. Mu ni la déedéet, gasuma kàmb de. Danga ko daan poser ay questions pour dimbali ko, waaye moom xamul woon loolu. Li nga gisoon mooy dafa faibloon trop, ba tax na nga di ko poser ay questions pour gën ko mën a protéger, waaye moom buggul woon wax. Pour ndaw si moom am na kàttan lool, ba tax na daf la sax dimbali pour sëy ak yow. Tey nag mi ngi nii, dafa dem ci noonam ubbil ko boppam. Ba noonu mu laaj la divorce ndax yaakaaroon na ni waa jële moo la ëpp xaalis. Waa jële moo ko gën a bëgg ka yow. Bi mu la laajee divorce, jooy nga lu ne def nga ko ndax bëggoo ko woon. Lim la daan wax daal mooy dafa sonn ci relation bi. Que tout le temps da nga koy poser ay questions, di ko contrôler trop. Mi ngi nii nag tey am na divorce am. Dem na sëy ak beneen waay. Deful sax 2 semaines ci mariage bi, mu envoyé famille am pour ñu ñëw wax la pour nga jéggal ko. Que dafa bëgg a divorcer fa mu nekk pour dellusiwaat ci say loxo. 2 semaines yi nga xam ne moom la def ci sëñ boobu, dafa mel ni ci safara la dëkkoon. Ñaari choses yi nag moo la énervé. Benn, dëgguwul woon ak yow. Ñaar, yaakaaroon na it ni dina am ku la gën. Depuis bi mu nekkatul ak yow nag, nga commencé nag di nooyi ci kaw. Ndax lan? Da nga bëgg a defaraat sa dund. Nit ñi daw di ñëw naan la jéggal, jéggal ko. Pour lan?